Ay ca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi nag Tambacounda la ñu koy dooree. Ab Jakarta maana ñu daal di ko fay teg loxo ndax dafa saay-saay ab benn étudiant. Nee nañ nag étudiant boobee mu nga nag jóge woon foofee nga xamante ne si ni nag mooy ca dëkk wa doon nag dem ca Malem Ñaani, nekk nag ca département bu Koumpentoum. Nee nañ nag ca noonee la nag daal di upp akub Jakarta, ne ko nag dafa bëgg a dem ca gare routière locale ba. Ginnaaw loolee waaja yab ko ci moto daal di jëm ak moomu ca gaar ba. Ca noonee nag nee nañu ñu daal di dem ba ca gaar ba, oto ba doon dem foofee ca ñeeni. Nee nañ nag la ca nekkoon ci ay nit matul woon ndax ñetti nit kese la woon te woto ba day daal di xaar. Nee nañ nag ca noonee sax la ko borom Jakarta bi nag ne ko dama la yóbbu fële nga xamante ne si ni nag mooy ca sortie ville ba ca Jalakoro, su ma la ko fa yóbboo di nga am li nga xamante ne si ni nag mooy oto bu la yóbbu. Ci noonee xale ba nangu, Jakarta bi yabaat ko ci ginnaaw daal di dem jubal ak moom. Bi mu jubal ak moom nag ba yegg ca ginnaaw dëkk boobee wala it ca sortie dëkk boobee, mu bañ a taxaw, jubal dugg ca ñax ya ba daal di réer, door ko ni dama paan paanuk essence. Ca noonee xale ba wàcc, ba xale ba wàccee sax nag mu daal di wàcc moom it commencé di ko menacé ne ko boo ma joxul sa bopp ma rey la fii, bàyyi la fii. Commencé nag génne li nga xamante ne si ni nag nee nañ mooy ay yëf, ay jikko ki ngànnaay. Waaye daal xale ba ba mu commencé di résister nag ci la ko daal di forcé, tëddee ko, wàcc ko ca àll ba ca biir ñax ya, jël sakaame ba, jël li nga xamante ne si mooy téléphone xale bi ak ay effet personnel am, tàllaat moto ma dem wàcc ko fa nga xamante ne si ni nag mooy foofee ca àll ba mu rek daal di tëdd. Nee nañ nag xale ba sax nag ba mu réussir ba génn foofu ba ñëw nag fa ñu jubal ak moom mooy l'hôpital régional bu Tambacounda. Ca la ñu nemmeeku nag ni li nga xamante ne si nag mooy violence sexuelle ak violence physique subir na ko, ba tax na sax nag am na certificat médical. Certificat médical boobu moo wundu li nga xamante ne si nag mooy plainte bi. Plainte boobee sax tey nag moo daal di tax ba ñu nag daal di koy jàpp moom Jakarta man bile. Waa section de recherche bu Tamba ñoo daal di def arrestation significative bu ni mel. Sidibé lay wuyoo, di dawalkatu moto Jakarta, ñu koy toppee viol ci ab xale bu nga xamante ne si ni nag FB lay wuyoo, étudiante la. Nee nañ nag fi mu toll nii daal coow li nag nee na kur ndax it da ko prémédité woon laata nag muy daal di yóbbu xale yi. Fi mu toll nii daal mu nga ca loxol yoon moom moomee di xaarandi nag la nga xamante ne si ni nag mooy yëf yi. Lu ci mënti amit nee nañu moom moomee tàmm na foofee, min na Rëbës, maanaam nag c'est pas la première fois muy dem foofee, te it nag mu mel ni ci yu ni mel rek la ñu ko doon woowee. Ba tax na nag lu ci mënti am rek dinañ ci ñëwaat, waaye coow la nag mu nga ca loxol yoon, yoon a nga koy réglé. Ñu daal di fas yéene xam rek kii nga xamante ne si nag mooy Sidibé di borom Jakarta boobee sàkku xale bi, ñaata ati kaso lañu ko rek daal di fas yéene daan. Waaye it ñu dem ci jëppal laaj xale boobee wala femme boobee di ab njagamaar doon sàcc li nga xamante ne si mooy ay jaaro xale, ñaata ati kaso lañu ko nar a daan moom it. Waa commissariat d'arrondissement bu jëppal ñoom ñooñee nag ñoo daal di teg loxo ab ku jigéen ku nga xamante ne si daal lay domaine am daal mooy sàcc xale yi li nga xamante ne si ni nag mooy seeni ay jaaro, seeni ay lam ak seeni ay yu ni mel. Nee nañ nag jaaro or yeeg jaaro xaalis yeeg lam yeeg yu ni mel yi ñuy takkal xale yi, moom daal yooyee lay ñëw dogaale la daal dee koy tekki. Bu koy tekki daf na naan sa yaay moo ma yónni wala sa papa, wala mu tuddal la turu koo xam ne la diw moo ma yónni, tekkil jaaro jox ma ma daw yóbbu ca bijoutier ba mu raxas laat la daal dee lay takkal. Bu ko defee xale ya tekki wala taxaw moom mu tekki leen daal di dem ca innocence ga ñu àndal, ca ñàkk xam ga ñu àndal, mu cay profito dem. Bu demee nag kenn dootu ko gisaat. Nee nañ nag foofee rek ba mu duggee ca Liberté 4 la mu fa def ci ay nit noonee bëri na bëri goo xamante ni si kenn xamul nu mu toll. Waaye nag ñeent ci ay nit fi mu toll nii nag ñoo ko daal dee porter plainte, te ñeent ñooñu rek ko porter plainte nee nañ nag la mu jël ci seen bijou ay doom bu ñu ko xaymawee tollu na nag ci million ak xaaj wala noo xaaju million ak 4,000 muy 520 000 francs CFA ci nag bijou yooyee. Te it nag ñeneen ña nga xamante ne si xamuñu leen sax di ay victime, ñoom ñooñee sax nag ñoo ëpp mu daal dee mel. Ba tax na fi mu toll nii nag moom ndeke amoon na fa cinq plainte sax nag ba mu demee ca police ba, cinq plainte yoo xamante ne si ni nag dañu ko enregistré ci turam tey rek ci ay fait yu ni mel la. Maanaam moom moomee daal yàgg naa def lu ni mel, daa dem ba daal di cay spécialisé wu def ko akub daan dooleem. Waaye it commissariat d'arrondissement bu Ndaamaatu fële ca Touba it coow daa dee fay am wala it ginnaaw ab lu nga xamante ne si mooy intervention bu mu doon am ci ab démantèlement d'un gang di ay defkati ñaawteef. Nee nañ nag ñeenti nit teg nañ leen ca loxo.
Waaye ab policier am na ci ay sur ndax nag loxo ba wala baaraam ba daa dee na damm ginnaaw nag agression ba la ko sax. Nee nañ nag wala l'enquête ba la ko njëkk a wundu. Nee nañu ku ñu naan kii nga xamante ne si mooy ka kan moom moomee di ab agent superviseur de l'opération mobile. Nee nañ nag dañu ko daal di intercepté, ñaari nit ñoo ko daal di intercepté, fekk mu ngi doon ñibbi këram, ñu daal di koy agressé. Ci noonee nag moom moomee moo daal di porté woon plainte. Ñooñee nag bi ñuy enquête sax nag enquête ba toll ndox ci baata ca la kii nga xamante ne si ni nag mooy policier ba loxo ba nag daal di damm, ndax ñoom ñooñee dañoo yëg rek ni que ki nga xamante ne si ni nag moo agressé woon waajoojee mu nga benn quartier. Ñoom ñëpp ñu daal di daw wutali quartier boobu. Ba ñu dawee nag kookee bañ daal di opposé ak résistance. Ca noonee sax la baaraamu ki nga xamante ne si mooy policier bi nag daal di damm, daal di koy jural incapacité temporaire de travail 21 jours. Fi mu te ni nag daal di nañu démanteler réseau ba, tas ko tasar. Defkati ñaawteef yu lëkkaloo woon di ànd di def ñaawteef, ñu tas ko tasar ba sax nag ñu daal di passé aux aveux, maanaam nag daal di nañu nettali la nga xamante ne si ni nag moom la ñu doon def ci wàllum vol aggravé yi. Te it nag wax na sax ñi nga xamante ne si ñooy ay complice am. Moom moomee ba ñu ko jàppee, ku ci mel ni O Diouf, nee na ku ci mel ni Bee Sall, nee na El Hadji Diop, ñu naan ko M Camara, waaye ku ci mel ni it Socé. Ñoom ñooñu ñëpp nee nañ nag fi mu toll nii nag ñu nga leen di wër wër gu miti miti. Coow loolee nag ci mënti am dinañu ci ñëwaat. Ñu wax it fële ca Matam Seme nag ab motocycliste di ab vélo bu jugee woon foofee wala it ab moto Jakarta bu jugee woon foofee nga xamante ne si ni nag mooy Mali di dugg si foofee ci réew mi, yoroon yamba ji ñuy tere, yor ci nag 3,5 kilos. Gendarme yu nekk foofee ca Matam ñoo daal di teg loxo ki nga xamante ne si ni nag mooy waa joojee. Nee nañ nag ginnaaw ba ñu ko tegee daal di identifier li nga xamante ne si ni nag mooy ay initial muy Adja, moom moomee ñu fekk ko mu yor 3,5 kilogramme de chanvre indien bi ñuy tere ci réew mi. Nee nañu nag ndeke foofee ca Mali la doon approvisionné woo, maanaam nag fa la doon tibbee di ñëw fii nii ci Sénégal di ko fi tasaare di gën di jaay. Nee nañ nag fa mu ko doon tibbee sax mu ngi tudd di Boli, foofee la ko doon jëlee ci foofee nga xam ne ab localité la bu nga xamante ne si nag mu nga foofee ca Mali. Am na nag ku nga xam ne moo fa nekk di fournisseur am, moom moomee moo ko doon jox li nga xamante ne si mooy yamba bi mu koy dugal ci réew mi di ko daal di jaay. Ci noonee nag la ñu ko sax daal di tegee loxo, te nag ñu ngay wër ña nga xamante ne si ni nag ñooy complice am ya mu doon àndal di daal di jël la nga xamante ne si nag mooy sumakaani box googee ñuy tere ci réew mi di ko daal di lawal ci réew mi. Coow loole it lu ci am dinañu ci ñëwaat, ndax daañu bëgg a xam ñaataati kaso la ñu ko fas yéene daan ak it ña muy lëkkalool di defi ñaawteef, ndax jàpp nañu leenum déet. Ginnaaw it ay semaine semaine ya nga xamante ne si ni nag waajoojee daw na ko, muy douanier boobee ñu naan N Ndiaye, moom moomee teg nañu ko loxo. Fin de cavale la ñu daal di woote pour kii di douanier boobee ñu naan Ngiraan N. Nee nañ nag fi mu toll nii daal, nee nañ nag information ya ñu daal di jot daal, brigade de recherche bu Saly Portudal ñoom ñooñe nag ñoo ko mujjee teg loxo. Moom moomee nag mois de juin 2025 la daal di dawoon ba tey. Lu tax sax mu dawoon, dañoo fekkoon ci otoom 50 kilos yu nga xamante ne si ni nag yamba la, chanvre indien bi le mu dissimulé woon ko ci li nga xamante ne si ni nag mooy otoom, waaye daal ba ñu ko bettee ca la daw ci fa lépp. Mais nag fi mu toll nii mujj nañu ko daal di jàpp ginnaaw nag daw bu yàgg ba nga xamante ne si ni nag daw na ko. Ñu waxit laam fële ca kër Mbay Fall, huit ci ay nit di juróom ña defkati ñaawteef ñu teg leen loxo. Police, les policiers du commissariat d'arrondissement bu Zac Mbao ñoo daal di duggoon foofee rek ca rue 10 nekk ca kër Mbay Fall. Ñoom ñooñu nag di def ab patrouille de routine, maanaam nag nañu ko tàmm di defalee rek, di def seeni ay ronde ci ab kër bu nga xamante ne si ni nag kër gi dafa nekk en chantier. Policiers yi daal di sentir xet gu ne bunn bunn ci li nga xamante ne si mooy suma kaani bux gi ñuy daal di tere. Ci noonee la ñu dugg, ba ñu duggee foofee nag ca kër ga la ñu fa fekk ñoom ñooñee nag ñu daal di nekk huit personnes toog nag di def li nga xamante ne si nag mooy consommation collective. Ñoom ñëpp daal ku ci nekk yor sa yëf rek di daal di muqi foofee nga xamante ne si nag mooy ca biir terrain boobee ñuy tabax. Ci noonee nag ñu jël leen ñoom ñëpp daal di leen fas yéene yóbbu di leen toppee nag association de malfaiteurs, détention illégale d'armes blanches, ndax it fekk nañ fa ay armes blanches, waaye it détention et usage collectif de chanvre indien, ndax it yoroon nañ yamba ba pare nag ñu nga àndoon di ko toxandoo di ko mukkendoo. Ñoom ñëpp nee nañ nag fekk nañ fa ñaar ci ay cornet yu mag a mag te ay laxas yu ngand ngand ci ay chanvre indien, waaye it la ca ëpp sax fekk na ñoom ñooñu consommé nañu ko ba daal di ne tat. Fekk nañ fa akub machette, fekk fa li nga xamante ne si mooy paaka, fekk fa li nga xamante ne si mooy taser électrique, fekk fa ciseau, fekk fa ay cartouche de libre.
inconnu, waaye it fekk nañ fa ay joint, maanaam ay laxasi yamba yu ndaw yi, fekk fa tamit ay corne yu nga xamante ne si ni nag nañ nag cat ya dafa daal di pointu, fekk fa bouteille bu nga xamante ni si nag mu ngi def ab bu rose, kenn xamul nag dañ ko doon gazé wala daal lan rek la daal di wundu. Ñu waxit ci l'explosion camion bi nga xamante ni si am na fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, mu nga xewee nag ca quartier bu ñu naan Dakar 1, wala it mu nga xewee ca route de Dakar 1 ca commune bu Thiès Ouest. Ab camion mu daal di takk jëppét ba pare nag daal di explosé, askan wu tiis ak nakar ak tiitange la ñu yeewoo. 6 ci ay nit ñoo ci daal di am ay gaañu gaañu yu mitti mitti, ña ca des sa waxaguñu fu ñu féete. Nee nañ daal fi mu toll nii nag, ginnaaw ba yëf ya nag daal di explosé, la ka doon wax sax di ab témoin daal, ginnaaw nag ba ñu déggee bruit ba tell, ñoom ñëpp nag ñu daal di daw, parce que tamit nee nañ ñenn ñi sax ab pneu bu toj la ñu ko tegoon, waaye ñu jékki-jékki rek gis li nga xamante ne si ni nag mooy saxaar say gën di jëlale li ñu xam ni que jàmm xewul, ca la ñu daw. Nee nañ nag 6 personne ñoo ca am ay lakk-lakk yu mitti fi mu toll nii, yu ci mel ni ay soudeur yu nekkoon ca wet ga doon liggéey. Li nga xamante ne si ni nag mooy camion bi dafa laal lii di ay fil électrique, ba tax na nag électrocution mel ni lu doon mujjee am ba faramul, waaye nag incendie second degré yooyee daal di na lakk ñi nga xamante ne si ni nag ñoo nekkoon foofee. Yaay ca mbokk yi, li moo fi ruusandi woon cay xibaar, di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi na ngi ci jàmm, namm naa leen, maa ngi leen di ziar bu baax a baax mbokk internet yi, ku ci mel ni Jojo Diop, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Jojo, ci loone baa yaa ngi ci jàmm? Ah, waxal bokk. Abdoulaye Diop aussi, maa ngi lay ziar depuis Mauritanie. Lakkal bâche Abdoulaye, kañ nga may invité? Nene Diallo, maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér, ba yaa ngi ci jàmm. Diallo Jéeri Yéli Fall Fall yaram, maa ngi lay ziar bu baax a baax, aw ma seen fay yéen aussi. Serigne Ña ñang mbaalo xobilem depuis Bambey, naka Bambey? War na tàng de, xam naa ne tàngaay bi sax daa wër àdduna fi mu ne nii, mais ku ci taw rek daal di am jàmm, macha Allah. Laxat Diop, Laxat Diop, maa ngi lay ziar bu wér a wér, ba yaa ngi ci jàmm Laxat. Pape Sow depuis Suède, maa ngi lay ziar bu baax a baax, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Karim Touré, maa ngi lay ziar bu wér a wér Karim, ba yaa ngi ci jàmm Karim. Pape Cissé Pape, maa ngi lay ziar aussi bu wér a wér, macha Allah. Boniface, maa ngi lay ziar bu baax a baax, merci beaucoup. Ibrahima Diallo, Diallo Jéeri, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Diop El Hadj, maa ngi lay ziar aussi. Dodo Gaye, yaay ca yow daa mel looloo la ci neex, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ngom Talla, maa ngi lay ziar aussi. Ngom Serigne Ousmane Seydi, maa ngi lay ziar bu baax a baax depuis frontière Mali Sénégal. Saliou Ndiaye, maa ngi lay ziar bu wér a wér Saliou, ba yaa ngi ci jàmm. Bala Jaxate, maa ngi lay ziar bu wér a wér, macha Allah. Ah bon, yaa ngi may xaar? Ah, dinaa ñëw incha Allahu rabi, invité leen ma rek, lancé ma invitation ma ñëw. Ndiaye Mamadou, maa ngi lay ziar, wala Ndiaye Modou, maa ngi lay ziar bu wér a wér, macha Allah, depuis Maroc. Ani waa Maroc, ani waa Fès, ba ñëpp a ngi ci jàmm. Mamadou Ndaw Ndaw Kunda, maa ngi lay ziar bu baax a baax, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ah Mamadou, gis nga doy na waar de, mais nag suñu borom moom moo xam rek la xew ca diggante ñooñu di ay taalibe di ay ndongo ndeysaan ak diggante sëriñ boobu mooy ñu boole woon sëriñ bi woowoon gendarmerie, te population ba tamit jugoon ne daal loolu amul ndax sëriñ bi wonu leen jikko boobu noonu. Li xew suñu borom rek moo ko xam ak ña nga xamante ne si ñooy xale yi ak sëriñ bi. Kon yal na Yàlla leeral dëgg gi yëpp, macha Allah. En tout cas doy na waar daal vraiment. Harouna Ka, maa ngi lay ziar aussi bu wér a wér Harouna, ba yaa ngi ci jàmm Harouna. Abdoulaye Diop, maa ngi lay ziar bu wér a wér, macha Allah, maa ngi lay ziar bu baax a baax Abdoulaye Diop. Abou Thiaw Thiaw Laay, maa ngi lay ziar bu baax a baax, j'espère que yaa ngi ci jàmm Abou Thiaw. Ndeye Fama Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Talla Diop, maa ngi lay ziar aussi, Talla Diop, Talla Diop de Bassirou Samb, sama doomu baay, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Pape Cissé Pape, maa ngi lay ziar bu baax a baax, borom professeur Grazimil, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Soxna si te nga wax si 1500 personnes yu ñu violé si école yi. Ah bon, 1500 personnes yoo xam dañ leen violé ci école yi. Incha Allahu rabi dinañu ci wax, parce que école yi tamit ndey faama li fa xew doy na waar trop vraiment. Instant yi comme ñu ngi ci vacances, élèves yi dinañ ñu wax li ñu dundoon aussi ñoom ci école yi tamit, ñu daal di koy teg ci taabal ji. Bu leen jaaxle, mënu ngeen bëgg rek loolu laay wax, incha Allahu rabi. Ay ca mbokk internet yi, maa ngi leen di ñaanal kenn dalu jàmm, di leen ziar, jox leen dig daje ba suba incha Allahu rabi ci Thiès Info International. Ba suba.